Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk, fas yéene leen présenté journalu ayu bés bi. Ñi koy tàmbalee fi nga xam ne mooy Kër Massar, wax ci embouteillage bi ak taxi yi nga xam ne ni mairie bi def ko fixé. Buñ fa jógee daal di wax ci nga xam ne 25 novembre, journée mondiale de la femme. Le Quotidien tamit ñu dugganteeg moom, mu wax affaire Petrotim ak Alioune Sall mi nga xam ne dañ ko convoqué woon fee sa Géejawaay. Bu ñu jógee foofu daal di wax ci affaire pétrole bi nga xam ne état ne na daf ko bëgg a yokk, ndaxte jafe-jafe lañ ci tàmbalee am. Bu ñu jógee foofu daal di wax ci affaire Bougazelli ak exportation des faux billets yi nga xam ne mu ngi koy amal ci biir réew mi. Ñu daal di tëjandee ak li nga xamante ne ni mooy taalibe bi nga xam ne sëriñu daaraam daf koy takk yeew ko ak ay seen, ñëpp taxaw fas yéene ci riposte. Bismillah ci journalu ayu bés bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Embouteillage ak Kër Massar, yoon bi xat na lool, nit ñi amuñu fu ñu aw, ñëpp a ngi koy jàmbat. Ñu ànd ci ak suñu reporter Ahmed Massar.
Ba tey ñoo ngi fii ci station Kër Massar. Papa, na nga def?
Maa ngi nii di sant Yàlla, di julli ci yonent bi.
Papa, gis nañu Kër Massar fi station embouteillage yi dafay bëri trop trop. Ñu la doon laaj lan moo waral circulation boobu noonu.
Circulation bi de leen na doo nga ko waral, ñàkk bari tali. Waaye bu ñu amoon ñaari tali yoo xam day génne si darkase yi, benn bi jëm janu Jaxaay, beneen bi jëm boori Malika, du too fi gis embouteillage. Waaw, loolu moom xam nañ ko si, waaw.
Léegi lan moo waral embouteillage yooyu noonu yu bëri yooyu?
Embouteillage yu bari yi, dëkk bi nekkoon bu na bu ndaw, ñëw ta def tali yu ndaw. Léegi nag dëkk bi yokku na, élargi ñu tali yi, loolu it si la bokk.
Bu ñu jógee foofu, toujours ñi ngi ci Kër Massar, fas yéene wax li nga xam ne mooy taxe yi nga xam ne mairie bi daf ko tëral pour ñi liggéeyee ci yoon bi, ñu yor wàllu oto yi ak wàllu kii di dem ak.
Tali bi di doxee fii moom chauffeur clando la. Ku baax, ñoo ngi lay nuyu.
Oui, ñoo lay fay, sëñ bi.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Ñoxor Fall.
Ñoxor, Ñoxor, fii nu muy doxee moom?
Waaw, fii comme nii rek, ñëw taxaw fii dagg ticket 100, garage, benn garage moo nekk Serigne Diop, mooy chef de garage bi quoi. Mais seen adhéré daa cher, 200 000 lañ wax. Boo ko amul, boo xëyee da ngay ñëw fii dem dagg ticket 100. Boo xasee dagg, fu la neex mën nga fi taxaw yëpp, mais doo taxaw seen garage yi yëpp quoi. Mais ñun fii la ñuy taxaw di daway course affaire yooyu.
Maa fii nii mairie bi sonalu leen nag comme tali bi muy doxee rek?
Non, mairie bi moom, wax dëgg Yàlla moom sonaluñu noonu quoi. Mairie moom li muy laaj am na ci droit, ndax 3000 francs bëriwul quoi. Bu ne la la weer chaque le 10 nga koy dagg, le 10 droit de stationnement war nga koo dagg 3000 chaque le 10, waa ñu wula dara. Mais chauffeur yu bëri duñ ko dagg fii genn wàll gi. Moo tax keroog fii lañ ñëw taxawloo leen, jàpp leen, c'est normal, fay loo leen 15 000, ñu doog di ko dagg te loolu.
Jaajëf, ñoo ngi lay jaajëfal, Ñoxor.
Bu ñu jógee foofu noonu, 25 novembre bi passé ñu ci doon màggal journée mondiale de la femme, wax ci li nga xam ne mooy viol am ci biir néegu sëy yi, ci école yi ñuy jàngee ak seen bërëbu liggéeyukaay. Affaire de Petrotim ak Aline Sall, dañ ko convoqué woon fi nga xam ne mooy tribunal bu Géejawaay, mu war a wax xaalis bi fan la ko dugal. Ah, dañoo mujj delloo kiiwu ayu bés bi ba beneen yoon. Bu ñu jógee foofu daal di wax ci augmentation prix pétrole bi, parce que instant bi état nee na faaw mu yokk courant bi ndax njëg li dafa seer lool. Ñu jóge foofu daal di wax problème bi nga xam ne moo am Ziguinchor ci hôpital régional bi. Nit ñi jaaxle nañ ndaxte directeur général bi bëggatula fay ay employés, ba tax na ñoom kenn ku nekk ci ñoom nee nañ dinañ indi grève ci biir dëkk bi. Jóge foofu daal di jaar fi nga xam ne mooy daara ju kawe ji, université Cheikh Anta Diop. Taalibe ya fa nekk ak ndongo yi nee nañ bu état defantewut ak ñoom lim leen wax, dinañ wàcc ci yoon bi, décret fa grève ba pare baare yoon bi, parce que ñu toll ci 400 étudiants yu ñu war a orienté ci ren jii nii am bac xajuñu biir université. Affaire de Bougazelli, ñi naan à exportation faux billet am na fa, mbir mi jaxasoo ba Assemblée nationale ki ñi naan Sonko daf ko fa mujj daal di yëkkati, loolu indi coow ci biir réew mi. Bu ñu jógee foofu, ñu daal di fas yéene tëj Xibaar yi ak li nga xam ne mooy ndongo daara bi nga xam ne sëriñam daf ko yeew, kooku noonu di Xaadim, ñu convoqué ko ci tribunalu Louga. Loolu indi ay jafe-jafe ba képp ku nekk sëriñ daara wàcc foofu, waaye ci ndigalu sëriñ murit yi waxtaan nañ ceeg ñoom ba mujj bi nee nañ dañuy daal di reporter li nga xam ne mooy juge bi ba le 4 décembre, incha Allahu rabbi. Ñu yemale foofu journalu ayu bés bi ba beneen yoon, wasalaam. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu indil leen tey seen revue du titre avec Le Populaire, mu wax ci Senelec ak yokkuteem courant bi nga xam ne moom daa am problème mu 12 milliards te war ko fay. Ñu war a jóge ci 4% ba ci 10% ci yokkute. Sëriñ daara yi tamit fexe nañ ba Muntaxa dugg ci problème mu taalibe bi nga xam ne sëriñam daf ko doon takk. Bu ñu jógee foofu, dañuy naan tamit l'Obélisque tey képp ku jaaxle fa ngay taxaw. Ñu jàll ci li nga xam ne mooy listade Sadio Mané. Sadio Mané, Sadio Mané, Ballon d'Or. Ah, loolu jafe na parce que génération bi gis nañ ni ñu bëri ci ñoom nanguwuñu liggéey ba mel ni moom. Kon nag, ah, tubaab yi ngàcce ngalaama, ndaxte instant bii nii mun naa ne il occupe le première place. Bu ñu jógee foofu daal di jàll si li nga xam ne mooy L'Observateur, di wax ci jigéen bi nga xam ne day sàcc xale yi. Mun nañ ni mi ngi en liberté, état mu ngi koy wër fenn fu nekk ci biir dëkk bi. Jóge foofu wax ci Sonko ak révélation yi nga xam ne instant bi am na ci cocaïne bi nga xam ne ñi ngi gis muy dugg ci dëkk bi te xamuñu nu ñuy def ba mu jógee fii. Bu ñu defee noonu tam daal di tëjee li nga xam ne mooy L'Enquête, daal di wax ci xale bi nga xam ne sëriñam da koy takk ba mu dëkk. A doy na waar. Dañuy daal di dellu siwaat ci li nga xam ne mooy buumum njaamte te amutoon ci dëkk bi, te loolu dana jaaxal ñu bari. Nan la ñuy def ba mu dañ? État loolu lay wax. Xale bu jigéen bi am 13 at nee na kam nekkaloon moo ko violé. Ah, bu ñu atuwul dana daal di sànq bakkanu doomam, daal di sànq bakkanam. Wasalaam, ba beneen yoon ci yeneen revue de titre.